Lépp xaj ci lan la réewum Sénégal xaj jamono ji? Tribune yéen kaay ne loolooy laaj bi de, ndax jàmm moom bu fi amee, violence gi mi ngi koy bëgg sabañ sabañee. Yéen kaay bi dee média bi daal di may xamal ne léegi kay slogan réewum Sénégal mooy violence fépp, violence partout. Yaramu màggat la réew mi, waxoon naa leen ko, foo lamb ma ngay metti fépp nag, secteur yépp yëngu jamono ji ànd ko violence. Tribune ne ma lamb ji moom ma ngay bëx-bëxi, ña ngay xeexoo ak di xëccoo ka ŋaayoo. Sunu lamb daal di may xamal ne coow ba mujj am ci arène nationale ban gaañ fa Papa Sow. Siteu moom gannaaw déglu gi, boo moytul daañu ko artu, waaye ko koy tëggal lamb ji boo moytul doo dafa tegati tànkam, dañ koy rajee. Tribune ne ma dikkaatal ci man, ma xamal la ni violence bi daal loo ci mën ci dégg ma nga fépp. Nervi yaa ngi ci réew mi ànd ak politiciens yi di xupp doomu aadama yi ak di leen toroxal ak di leen di dóor, waxuñu dara. Yéene kaay bi ne ma université yi daal di yëngu, daal di feelu waa làmb ak waa politique, ñoom it yëngu ci wàllu violence. 24 heures yéene kaay ne ma lam stade Ngalandou Diouf la nit mënta nangu laa la wax. Li am ci réew mi ci violence it nit mënu ko dékku. Ñuy jàpp alalu askan wi nag di ko caxat-caxatee. Loo ci mënti dégg, 24 heures yéene kaay ne ma sport ci boppam ci nguuru Macky Sall ak ci ayuk Matar Ba moo amatul solo, ndax violence dong lañ fa nemmeeku te dafa amalul njariñ réew mi. Fédération yi nekk ci réew mi daanaka faatu nañ, ñi ngi sukuraat. Organisation moom zéro, kenn équipé wu leen. Sport moom turam daal di yàqu, violence ëpp ca féexal xol. ASC yi pompe subvention moo leen tax a jug, waaye du jàppale askan wi. Laas na ma université ba nekk ca Bambey, étudiants yi seen morom ma faatu lañ doon gréval, jël benn policier daal di séquestré. Mu ne ma fii la réew mi toll. Laas ne ma ba tey réew mi it mi ngi toll ci opposition boo xam ne daal nañu démb lool ci seen ministre de l'Intérieur. Tribune yéene kaay ne ma doore ko ci Déthié Fall. Démb amul lu mu yàkkul Antoine Félix Diome. Déthié Fall xamal ko ne sa tële ci boppam moo dugal réew mi ci guuta violence yoo xam ne xamuñu kañ lay jeex, ndax yow Félix. Déthié Fall ne ko lépp lu xew ci fii ak élection yi, yow la ñu koy jiiñ, yow ministre de l'Intérieur. Yaa ngi jël ay opposant nag di leen topp. Déthié Fall ne ko di jël ay liste it yu opposition bi di leen faagaagal, xam nañ lépp. Déthié Fall ne ko lañ bëgg leen dong la nga wax président de la République mu génnee ab liste officielle ci fichier électoral bi. Opposition bi kay ni ki démb mayuñu dara Antoine Félix Diome. Déthié Fall moom daanaka say rek la deful ci kawam. Moo tax it Abdoul Mbow dafa mer ba futt ci laas yéene kaay, xamal Déthié Fall ne ko lii nga def teguwut fenn, waroon nag yegg ci di saaga ab ministre. Tribune ne ko déggoo ma de, Déthié Fall day la mu def démb saaga moo ko gën a sedd, amul lu mu yekkul laal ni la ministre Antoine Félix Diome. Source a di ma xamal ne moom Antoine day moo ne kenn perturbé wu ko niki démb, daal dinay nag défendre ay nitam ci Assemblée nationale, donte nag yekk nañ ko fa keteme. Sud Quotidien ne démb kay dafa mel ni Assemblée nationale moo gàlloo dossier liste yi dàq ne duñ bokk ci élection yi. Vote budget ministère de l'Intérieur la woon, waaye xasante waxante lu ñaaw lañ fa nemmeeku niki démb. Opposition parlementaire bi dal bu baax ci Antoine Félix Diome, moom ministre bi it fayu dal ci député yi nga xam ne ay anti Macky la leen duppee. Source aané yi révision bi ñu amalaat ci liste électorale bi xam le na ni 650 000 yu yees am nañu pièce d'identité, te 300 000 yëpp ci Ndakaaru la ñu bàyyeekoo. Libération yéene kaay daal di may xamal ne ci élection locale yi lu toll ci 3112 ci déclaration de candidature, Antoine Félix Diome mi ngi xam le ni jot nañu ko, 33 lañ ca rejeté dàq, 34 ñu daal di leen di annulé, 10 daal di dem ci pourvoi en cassation ci yoo xam ne nag agent judiciaire de l'État lañ bàyyeekoo. Waxtu woowu Dakar Times ne ña ngay lañ ba di lijjanti budget bu réewum Sénégal. Direct News daal di may xamal ne transporteur yi daña nga woon ca grève, waaye ca génn ga nee ñu bég nañu ca. Mandiaye Ndiaye ne daal dinay leeral it ne transport bi doxul doxluwul. Critique yéene kaay ne ma président Macky Sall day yokkal na yenn sous-officier gendarmerie 30 weer ci seen retraite. Réew mi quotidien ne ñay luwe it xibaar a ngi nii bu dal xel. Nguur gi ma ngay menacé nag borom kër yi, xamle na ni léegi caution yi 2 weer la, kun laaj 3 weer demal kalaame ji yoon. L'évidence yéene kaay ne ma ay morceau yu xonq day la liggéeykatu aéroport Blaise Diagne yi rangoo démb ngir nag feete anniversaire u aéroport ba. Jafe-jafe la ñuy dund nee ñu ak duduka. L'évidence ba tey di ma xamal ne kan dëgg-dëgg mooy protéger Tahirou Sarr. Scandale foncier bu yees boo xam ne am na ko ca Mamel te ba tey yoon yënguwul, te Tahirou it kenn laaju ko lenn. Moo tax yéene kaay bi di ma laaj Tahirou Sarr ku ne ci ginnaawam. Libération yéene kaay xamal ma ne coow la ca poste finance it da jeexagul, ñetti nit daal dinañ leen ciy tëj, am nag koo xam ne ñu ngi koy daal di topp, jàpp guñ ko. Laas yéene kaay ne ma moo ne day ca poste finance boobee liggéeykat yi day Abdoulaye Bibi Baldé la ñuy jàppale. Ñoom cadre unitaire bu syndicat bu poste yi ña ngay xamle ni ñañu jàpp waruñu leen jàpp, ndax nag Saliou Fadior mi nga xam ni moo waral coow li dafa ni bëreet rek jël ay collègue am kalaame yoon. Moo ne day mënoon naa wax ak ñoom ban ut ceeg saafara ba nuppi. Syndicat bi ne ba tey ci laal moom Saliou Fadior moo njëkk jëfandikoo alalu poste, jël na ay financement jébbal ko soxnaam ak i mbokkam, jëlit benn financement boo xam ne ay millions la jébbal ko nit yoo xam ne kenn xamu leen ba tey jii. Le Quotidien ne booba président Macky Sall day ma ngay waajal ay walisam, mooy doon njiital Union africaine. Ay dossiers yu tàng nag war a xaar président de la République. Le Soleil yéene kaay ne Macky Sall day ma ngay wane yoon wi ci nag yorin wu baax woo xam ne dina ko yor Afrique, ndax nag barki Dembo Ndiaye la leen setal ci kanamu àdduna.
Gannaaw daw gi nii daw Afrique du Sud ci Omicron, Cyril Ramaphosa, Le Soleil yéene kaay ne ma daal dinay rafetlu bu baax a baax fit ak fulay président Macky Sall. Booba nag accident yaa ngay jeexal réew mi. Gannaaw faatuk bakkan yi rek, lu toll ci 183 ci milliards daañu ko ñàkk atu Yàlla sàkk, te lépp ci ay accident lay jógee. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.